Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette, lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Bi nga Ñaa bu Ndaw.
Waaw.
Dafa jël kii ama neex. Bi ñu ma laajee la wax. Ama neex moo ko mën aller retour pourtant.
Waaw, loolu nga wax kay, loolu nga wax.
Man dama lay expliquer, gis nga jàmbaar, man mën nañoo bokk ndey ak baay, bu xeex jotee damay raag ak yow.
Bakary moo téere kon ñaaw na ama neex ko mun.
Ñaa bu Ndaw ama neex moo ko mën aller retour, déglu ma bu baax.
Ah.
Léegi nag fii la ñaa war a taxawee, xam ne dafa jóge ci Zarko daanu. Am na noo war a mën a bëree pour cadre mbër bu la dàq bëri. Ma bëgg stafam ñu yeewu tijji seen i bët. Affaire bi du concurrence bu biir Géejawaay, affaire bi du concurrence bu biir kii wu Géejawaay, affaire bi du loolu. Booy bi dafa am nu mu taxawee, am fu mu commencé, am nu mu débuté, mu def open press am juum. Open press damaa taxaw ne ko da ngaa juum. Léegi na rangé wu waat, xool xam ni fi mu nekk, gox bi mu dëkk foofay goxam, mu neex mu naqari, mu bëgg koog mu bañ ko. Ama neex mi ñu ko boolee moo fi tëj ñëpp. Ama neex ñetti defet la am xam. Kon bu fekkee dañuy wax dëgg di wax sport rek, ama neex moo mën Ñaa bu Ndaw aller retour, mais Ñaa bu Ndaw moom moo war a mën a kale ama neex ci lan, parce que moo ko ëpp puissance benn, ñaar ëpp ko doole. Kay saa waay ëpp ko doole, ama neex ëpp ko doole. Kon ñaar lu mu war a liggéey mooy combat bi dama ciy liggéey ñetti clé, te dama lay xëcc man ci sama bëgg-bëgg, maanaam fi ma bëgg nga bëree fa ngay bëree, ma daan laaj ci mu jeex. Mbër booy dem ci làmb da ngay préparé wu ne nii laa war a bëreeg waa ji, bu ma amul lii du ma bëreeg moom, nañ dem match nul, sama yoon nëw ci, waaye nii laa bëgg bëreeg. Dama ko bëgg indi ci sama man-man yi. Noonu la nit préparé woo combat, loolu la ñuy wax game plan.
Dëgg la.
Mais lan moo tax Ñaa bu Ndaw moom lutteur professionnel bu mu doon ak fu mu dayee mu am ci làmb?
Ñaa bu Ndaw du lutteur professionnel de, bul jaawale. Gis nga lii laa leen wax, yéen da ngeen gis gars yi ne kii rek ngeen ne professionnel. Professionnalisme Ñaa bu Ndaw des na lu bëri. Ay magam ñoo fi ne Lac de Guiers, manque professionnalisme moo tax mu dem ak Siteu noonu, manque de professionnalisme.
Ah ouais, c'est clair.
Logique dafa am jàmbaar. Ñaa xale la, dafa nekk ci débutant, mais début bi mu nekk faw ñu koy wax dëgg. Wax dëgg gi moom mooy lan? Mi ngi entraîné, mi ngi def, mais entraînement du yem ci musculation, entraînement du yem ci contact ak sa même nitu écurie. Xam nga lu tax? Man xam naa Njaga Doole ni muy bëree, miinante nañ, tàmmante nañ, ma seen kanam laa màggee. Xam naa Ibou Ndiaye Obali ni muy bëree, tàmm naa ko. Da ngay dem ba mujj gi bëree boobu dootu safati, waaye ka ngay bëreel faw nga préparé xeetu bëreem lan la, kan moo tolloog moom taay, kan moo tolloog moom doole. Ñooñu laa war a jàppanteel, te ñooñu may jàppanteel seen yoon nekku ci, daan ma lañ bëgg par la force, mu neex mu naqari, mu jaral la nga fay ñooñu nga dem bëre yeneen xeetu xel yoo xam ne nii tàmmoo di bëre ak ñoom. Mais gars yi, erreur bi ñuy commettre mooy toujours ci biir écurie bi la ñuy bëre. Yow Ndiaga Sarr xam nga ne nii lay bëre, Amadou Diop nii lay bëre, kii côté gauche lay dem, kii côté droite, nga ne yaa ngi entraîné. Koy
Léegi nag ma dolli la ci lenn, ma dolli la ci lenn. Boo xasee ba commencé Boo xasee ba commencé am tur, bëree benn ñaar daan, da ngay dem ba da ngay obligé bu écurie bi bëree ay nit doo contact.
Foofu moom d'accord naa ak yow quoi, Bakary.
Eh.
Bien sûr, am na ci mbër yoo xam ne man li ma ëpp lu may xuloog ay mbër, man ba ci sama man fu ma nekk, man li ma ëpp lu may xuloog booy, nee naa leen sens bi nga war a gañe yow mbër mi mooy fexeel ba contact bu ko di manqué. Bi ci des, boo amee temps loo mën ci compétition dee ko def, ndax xam nga lu tax? Ñi nga nekkal ci biir écurie bi di nga dem ba xam ni kii cabaxal mooy fooram, kii mbot lay bëree, Kii plaqué, kii tax, kii lii, kii lii, extra extra.
Amar li tax xam nga la mooy problème mu gars yi, maanaam dañu may gis Canada, pour ñoom man canadien laa quoi.
Non, yow ngay bool bool bu mat sëkk.
Eh, nee naa la Kayel Samba Ndungu, xam ngeen ko. Man def naa marchand ambulant marché Kër Ibra Yaasin dala.
Dégg nga loolu.
Ndula. Wuyu ma.
Yee.
Déglu ma, lu gën a garaaw laa lay wax, di vacance su Jandeer. Jandeer laa doon Vacance.
Jandeer. Menn.
Jandeer Bayaax.
Bayaax.
Jandeer, Jandeer.
Menn. Maa xam jandeer.
Léegi ki yoroon forage u Jandeer bi mi ngi tuddoon nan Caam Saaxo.
Waaw.
Moom sama magu papa la, ñoo bokk ndey ak baay.
Da ngaa boole loo xam ne
Ñi nekk fii nii di wax ci làmb yii nii yëpp, ñii nii ñii nii ay ñii nii wax nii yëpp di garaaw garaaw lu yëpp. Buur géwél yaayam, buur géwél yaayam moo daan jox fonde. Waaw, du den lu tax mu may wooye poobar, da ngaa damay wooye poobar nii de.
Lii de Mais bàcc na nga enregistré live bi de, ndax gis nga révélation yi Bakary di joxe lii fii rek
Non, am na yu ma si jël, am na yu ma si dagg, am na yu ma si jël.
Dama lay wax jàmbaar.
Non.
Billaay wallaay wa taala, ñi ne fii di wax ñii yëpp amul kenn koo xam ne nii du ma doomu wolof na. Waaye ni ma mel ci wolof gi ñoom meluñu ko ci, ni ma mel ci pël gi ñoom meluñu ko ci, parce que maamam kalpulaar. C'est que maanaam bëgg ak doon li nga doon du question wu ne drapeau bi laay demee. Nit ki mooy xool mbëggeelam ak cofeelam fu mu koy yóbbu rek mu demee fa ak doole.
Dëgg la.
Mais ñiy wax fii ci Sénégal yëpp gën nañu maa bëgg Sénégal, ndax man lu mu bon bon représenté naa Sénégal de l'extérieur te mosuñu maa defal dërëm.
Ndeysaan.
Kon gouvernement bi comprendre naa jamono ji may ñëw fii biñ may njëkk a xañ sama nationalité, dañ maa wax canadien nga wala ma leen sénégalais la fier, ndeke maa ngi def erreur àdduna. Bu doon tey dama ko daraat.
Non.
Yii jàmbaar. Waaw, jamono jooju bu su waaj bu ma doon bëgg naa doon canadien bu jamono jooju. Kon heure bii nii may wax ak yow nii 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 nii, waaw, heure bii jet privé laay wàcce. Jàmbaar, man dama am don, xam nga don maanaam mayu Yàlla ci wàllum kaay xeex. Dama am don ci wàllum kaay xeex, kaay entraîné, loolu dama ci am don. Teg ci jàngalekat laa, maanaam ci côté jàng, borom xam-xam laa.
Professeur ah.
Jàngalekat laa. Te jàngale wu ma doon kese, damay jàngale ci wàllum sécurité, ci wàllum principe juridique, droit ak loi bi maître El Hadji Diouf di wax suba ak ngoon jot, dama ciy jàngale. Moom mu leer na ma pourtant waa ji nga xam ne ni boo ko gisee nii de vue, li ngay gis nii ci kaw newul li nekk ci biir. Man yéenoo ma doomi aadama safaan. Soo gisee mbër yu bëri damay wax ak ñoom, mais daañu dem dañuy yegg ci combat bu ñu waree bëre gars yi, ma xam man la ko bu dee diw ngay bëree sama yoon niw ci yéen ñaar ñëpp, kenn du ma woo, kenn du wax ak man. Kenn ku nekk nag mës naa laa jàppale ci combat la ma lay jàppale. Utiliser leen technique yooyu, dama leen uti feneen ngeen boole, mais samay nit ngeen.
Mais xam nga sax li garaaw li nga ñeme nii, li nga ñeme def nii, taxaw di wax fi nga toll ak li nga sentir. Am na ñoo xamante ne wallahi al azim souvent ñu am luñ denc bëgg koo partager, mais dañuy jàpp ni ñoom buñ génnee partager loolu mën nañoo gaañ ki ñu nekkal wala extra extra.
Xale
Te yow da ngay génnee li nekk ci yow naturellement.
Non, mais parce que dafa am lu ñuy woowee hypocrisie, mooy li dal làmb ji, dama lay expliquer.
Aussi lii dafa jafe de. Voilà, dafa bëri làmb ngay ñëw ci nit songu la ne la man yow rek laay topp, fekk wallahi al azim tey jii buñ la doon rey ci làmb mën naa daas paaka bi lay rey ci làmb.
Hypocrisie boobu noonu.
Comprendre nga? Mais man xam naa ni tey jii nii say conseiller koo sentirul sax doo ko jox.
Non, gars yi xamante nañ.
Voilà.
Waaye lu motivation man.
Léegi nag loolu dafa jafe ci milieu sport bi ñuy dund muy làmb. Des fois nga dox ci làmb, nit jàpp sa loxo taxaw jël tempsam ci yow, nga xam ni kii yéene lay wax ak yow. Mais des fois nit yor sa njariñ bi mu la mën a wax, bàyyi ba nga romb mu naan noo sekk, c'est-à-dire daf maa dal ci sama benn paa, benn làmb ju ma doon bëre, du ma wax balla quoi. Paa bi maa ngi nekk ci veille combat bi, paa bi toog di ma seetaan, mu bàyyi ba ma bëree ñàkk, mu ne ma pourtant sa làmb ji fii la booy jaar di sotti lii, maa ngi la ko bëggoon wax. Ma ne ko attends yow père, yow lan nga wax? Mu ne ma ba nga génnee sa kër ñaar ñi nga jiitle loon noonu sotti nañ fii cat ba fee defaat lii expliqué. Ma ne ko père fuck you.
Bokk na ci ñi la daan.
Romb ko.
Waaw, paa boobu de moo la daan.
Day am ñoo xam ne
Non, affaire bi xoolal jour boobu su ma mënoon dóor paa bi coup, Barki Seydina Mohamed dama koy dóor ku ndax dama xam ni kii dafa soxor. Yow bu fekkee nit yéen ay dëkkandoo ngeen, nga dëkk nga gis dara, yow amoo sax courage wala yéene ñëw ne ko ah def nañ lii ak lii, nga bàyyi ba diw dem ba ñàkk li muy ñàkk, nga ñëw naan ko pourtant ba ngay génn gis naa diw muy def lii ak lii. Loolu nan nga ko mën a tudde?
Mais xëy na tamit benn côté man mën naa kaa jëlee benn côté boo xam ne day bañ kar la ñu ne ko paabala kar moo la def dara. Lii tiit tamit
De déedéet.
Waaw, Sénégal dafa garaaw de.
Combat nga naan kar yow yaa ngi dox, man awma kenn sens interdit ci samay dëkkandoo, mais moom am na ci man accès comme lim def ñàkkul mën maa def loolu ndax fekkul ma takk ngemb di dem, fekkul ci jour ji làmb ji la.
Ah ok.
Veille combat ma lay romb buntu këram ak sama buntu kër tout près, sorewul noonu. Mais loolu pour man boo ko gisee kat yow balaa ñooñu di avancer nga waroon woo sax yow nga jëm cee def li nga ciy def, mais nga bàyyi ba làmb ja jàll ba ñu ñëw fa di jooyoo ñi naan waruñu woon ñàkk, nga toog sur lendemain nga xaaral nga génn baalu nit ñi àq mu ñëw di expliquer. Mais xam nga loolu tamit.
Ah Mag ñi de ba njëkk ba ndeysaanam bu jigéen daan sëy guddi ga dañ naan ko fatal potu sàmbur bu am saw, kenn du la mën a takk xale, kenn du la mën a liggéey, kenn du la ŋot. Léegi civilisation moo tax ñuy liggéey ñëpp facilement. Day leen jël sàmbur di ci def saw di dugal seen biir néeg na xeeñ na leen rey mais kenn du la jàpp.
C'est waaye dafa il est très informé te nekkul Sénégal sax comme boobu buur saako bu
Bakary, barki yàlla yow bur ngaa yor ci bukaayu bër moo tax yow boo nee sànni nañ la korte di dama jaaxal trop, yow xam nga lépp.
Bakary Bakary moom li muy wax ni ay mbalak wala ay mbalak wala dëgg la loolu.
Xam naa dina ma jaaxal trop, loolu moom jaaxal na ma waaye daal il est informé de.
Xam nga lépp waay.
Te xam nga moom lay waxaat dama koy moo tax may expliqué waat.
Kii dégg mu la xam na lépp. Yàlla xam na ni coolee fi nekk rek waaye xam na lépp.
Gis nga dinaa leen jox benn affaire, nee naa la saa boo yeewoo ne inna xumna muxriniina yaa afiisu.
Dégg nga loolu. Baa kii bàjj jàppal loolu. Inaa xum na
Jàpp naa xam naa li muy wax.
Muxriniina yaa afiisu.
Muxra nii na
Yaa afiisu.
yaa afiisu.
Boo ko defee juróom-ñaari yoon avant ngay wàcc salal tufli sa suuf tànk. Bu la neexee dajaleel maaraaw ko maaraa yëpp ne leen kaay leen def maa leen seetaan def nii say loxo duñ mën ci yow tous.
Waaw mais siyaaraat.
Cey Bakary, cey Bakary.
Yooyu war nga cee jox zungule de, zungule daa bëgg coow zungule.
Non, man kay man xanaa Bakary kay war nga maa ngemb man.
Ay dara war nga ko jox ci secret de.
Non mais est-ce que xam nga ne man ni may gisee nii ay takk téere musuma man ay musuma takk téere xaw ma ko sax.
Ah.
Mais nag sama maam bu góor man ñi ma xam dëgg ñi xam maanaam ñi xam suñu waa ñun waa Mali lañ suñu waa ji.
Waaw papa, waaw wax nga dëgg de papa, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Pour may lire commentaire yi, d'accord.
Inna xumna muxriniina yaa afisu moo xam ngay dawal sa oto di taal di dem wala nga yeewu di wàcc salal avant ngay laal suuf moo xam ngay waaj a toog ak loo mën a def jàmbaar nit mënul jëw dara waajee fi ne rek.
Innaa xumnaa muxliniina yaa xafiisu.
Mais est-ce que xam nga est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga ni ay baat taq yi ñuy def nii sax gaay yi naan diw dañ koo taq ay baat ngay wax nii rek def li fas xëcci.
Xum naa xum naa. Maanaam na takk yoo xam ne nii jigéen déglu ma jigéen maanaam tey boo la bëggee doxaan bëgg laa jàpp man muy waxee yow am naa jat yoo xam ne boo ko jatee bu ma la ko joxee barki salaatul ala nabi da ngay nangu par la force mënoo ci dara.
Waa léegi kër Bakary loolu jëm may ñu si loolu may ñu si.
Waaw loolu kay xanaa bëgg dëkk bu toj kon jabar jàmbur yi moom.
Yow
Non bu ko mayee lii loolu après xool abonné si man rek nga jox ma ko ci suuf.
War na barki yàlla get rek jàmbaar dinaa la ma ku yoroo diggante Kayel Samba Ndungu dem dëkki Ross Béthio foofu nga xam ne ni faras rek balaa moo daanu gileem lay doon en général.
Ross Béthio.
Si.
Déggoo ma ne ñaankat dëgg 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 ci R+10 lay dëkk te du nekk ci biir ci du nekk ci biir dëkk. Waaye bi nga xam ne nii mu neex mu naqari la alors àdduna xoolu ko. Daa am ñaan am njabar gaa dañ koy jaawale daa am sëriñ am ñaan am njabar. Kenn ku nekk ak fi ngay toog ak plateforme bi ngay nekk.
Dinaa xam naa.
Ñun maanaam ñun ku xam Kayel Samba Ndungu xam ne Serigne Touba fa lañ nangoo woon fasam.
Yaa
Déglu ma de.
Mor Samba.
Wolof laa lay wax. Samba Gala ji ma seen koo dégg.
Baye Jili Baye Jili yéen a bokk koñ nga ne yow ba Mbàkke la dëkk moom Baye Jili yow Bakary.
Non, Baye Jili dëkkut Mbàkke, Dakar la jóge woon te ñu yónn ko yóbbu ko Mbàkke. Ñu ngi ko yóbbu kër gi ñu ko yóbbu nag mooy kër mbedd Mbaay tëggkat ñoom Asmaay ak ñooñu. Ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm xaare ko aljana.
Amiin.
Baye Jili nekk Mbàkke rek, nekk nag nekk bu rafet Mbàkke, wax dëgg yàlla. Xëy na nag la ma wax ci Siteu ko metti rek, mais Baye Jili musul am ak man problème, wax dëgg yàlla.
Wax da ngeen a ñaawoo.
Non, man du ma ñaaw ak kenn. Jàmbaar dëgg ma wax man fii gars yi ku ci génn kii ma dama man lu ma leen njëkk a wax moom mooy lan wan ma man boo ma wanee oto boo xam ne mënu ma koo dawal wala kër goo xam ne mënu ma koo jënd, ma respecté la, amul problème. Mais munoo taxaw di ma saaga.
Général ak Reug Reug du benn contact de.
Non,
Munoo taxaw di ma saaga di wax lu la neex ay yow nangam, waaw yéen ñi nekk Amérique yéen nangam nangam nangam, te yow munoo jël sax billet d'avion dem Maroc.
Non.
Y a problème.
Baye Jili bi wax bokkul, yow Baye Jili bi nekk fii ngay wax, bi tëggal si te ngay wax waaw. Général nag Baye Jili bee lay wax, bi nekk Italie lay wax quoi.
Non, bokkul de, du même jiili bi de.
Ok, wax nga dëgg, xam naa bi ngay wax yow xam.